Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Ndiaye bu Walf di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kookee di Gabrielle Kane di akub féministe génnee daal di dëggal ko ne ci le 31 décembre bi ñu jëm, moom moo ngi invité bépp jigéen bu yeewoo ci réewu Sénégal ngir nga daal di génn daal di amal akub doxum ñaxtu bi nga xam ne yaramu neen nga ciy daal di amal ngir daal di dénoncer viol bi ñuy amal ak maltraitance bi ñuy amal jëmale ko ci jigéenu réewu Sénégal. Ginnaaw ba kookee di Gabrielle Kane yëkkatee kàddu yooyee, Pape Ndiaye daal dina ko siy tontu. Si li ni mel, kookee di Pape Ndiaye ne kookee di Gabrielle Kane ak yeneen féministe yu nekk ci réewu Sénégal, kàddu yooyu ñu jibal ne dañuy amal akub marche bi nga xam ne yaramu neen lañ ciy def, ne li ni mel pour moom en réalité jigéen ñi duñ ko mës a daal di amal, ne ñooñee dañoo teg akub stratégie ngir ñëpp daal di waxaale ci seen marche boobee ñu na ma amal ngir daal di fay évoquer waale viol ak maltraitance bu ñuy amal ci jigéen ñi ci réew mi di Sénégal. Waaye ne ci féministe yu nekk ci réewu Sénégal, ñu bëri ci ñoom ay juriste lañ te xam nañ bu baax lu yoonu réewu Sénégal daal di wax ku fi amal akub doxub ñaxtu ci bi nga xam ne dangay def yaramu neen. Ne ci li ni mel dañ la ciy toppee non seulement atteinte à la pudeur, waaye tamit ne dañ la ciy toppee outrage public aux bonnes mœurs ci réew mi di Sénégal. Donc ne féministe yooyee xalaatu ñoo jël risque di amal akub doxu ñaxtu daal di ciy def yaramu neen ba noppi ñu daal di leen ciy topp juridiquement, daal di leen ciy daan ay peine. Ne ñooñee akub stratégie lañ daal di élaborer ngir bu ko defee Sénégal yépp daal di wax ci ñoom, te bu ñuy wax ci ñoom par la force dinañ waxaale ci viol, te ne li ni mel lañ daal di adapté. Waaye ne ñooñee xalaatu ñoo wàcc ci dëkk bi ne dañuy amal seen manifestation boobee wala seen marche boobee nga xam ne dañ ko nama amal te duñ ci sol benn yére. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Makhtar Diallo di akub journaliste ci biir Walfadjri, ginnaaw ba kookee di Thiat di akub rappeur nekk akub activiste yëkkatee ay kàddu daal di wax que ne léegi Walfadjri seen ligne éditoriale pro gouvernementale la, maanaam waa Walfadjri léegi dañuy défendre gouvernement bu bees bu fi daal di nekk di tirer ci opposition bi rek. Si li ni mel nag, kookee di Pape Makhtar Diallo daal dinay tontu kookee di Thiat. Kookee di Pape Makhtar Diallo ne rapport boobee di Thiat bu yëkkatee kàddu yi ni mel amaana gis-gisam la, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne Walfadjri démb nu mu jegee woon askanu réewu Sénégal, tey noonu la continuer di jege askanu réewu Sénégal. Te ne niñ doon organiser seeni débat télévisé avant régime bu bees bi daal di accès au pouvoir, noonee lañ continuer di organiser seeni débat télévisé. Ne bépp débat bu ñuy amal day am pro pouvoir, daal di am pro opposition, daal di am akub équilibre. Te ne tamit ba tey képp ku bokk ci askanu réewu Sénégal boo bëggee dox akub ñaxtu wala nga daal di am lu la métti ci régime bu bees bi, boo leen oowee wala nga ñëw buntu Walfadjri, niñ la daan jëlee bu njëkk ba noonee la ñuy continuer daal di lay jël, daal di fësal say image ba Sénégal yépp daal di yëkk ne am na ku bokk ci askanu réewu Sénégal te am na lu ko métti. Donc ne rapport boobu di Thiat ci rôle régulateur am la daal di nekk, waaye ne Walfadjri fañ nekkoon démb lañ nekk tey, te moom mooy ànd ak askanu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Ousseynou Ly nekk ministre conseiller porte-parole ci régime bu bees bi, ginnaaw ba muy fësal ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ tàmbale di wàññi train de vie de l'État, maanaam dundinu état bu réewu Sénégal, yëkkati woon na foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci benn scandale bu daal di jëm ci akub excès de finance bu kookee di président Macky Sall di daan amal ci biir palais de la République. Si li ni mel, kookee di Ousseynou Ly ne képp ku amal akub seetlu depuis ba régime bu bees bi accès au pouvoir ba tey, site internet bu nekk présidence dañ koo daal di dog, maanaam doxatul. Nee nag lu sabab li ni mel daal di am moom mooy que ne kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu fiy nekk Président de la République daa jëloon benn agence étrangère ngir ñooñee di ko doon toppatool maintenance jëmale ko ci site internet ba nekkoon foofee ca biir présidence. Nee nag ci li ni mel, kookee di président Macky Sall, at bu Yàlla sàkk da doon jël lu tolloog 85 000 euros daal di koy jébbal entreprise étrangère boobee, te boo ko xaymaa ci suñuy xaalis moo ngi toll ci 55 millions de francs CFA. Ne kookee di président Macky Sall, non seulement akub entreprise étrangère la ko daal di jox, waaye tamit di ko daal di fay somme bu toll noonee. Ne li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw bañ leen falee rek, ci saa si ci premier mois bi dañ daal di dog contrat bu jaaroon ci diggante réewu Sénégal ak entreprise étrangère boobee. Ne li ni mel moom moo sabab ba tey site web bu nekk biir présidence ba tey ñu daal di koy dog, mën a tuta émettre, waaye ne si lu yàggu dara dinañ ko daal di dénk akub entreprise sénégalaise ci prix bi nga xam ne dina abordable pour réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, démb kookee di Barthélémy Dias da doon jàppante ak kookee di Pape Aline Meng, di akub conseiller municipal buy liggéeyee ci biir mairie ba ca Dakar. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne démb conseiller municipal yuy liggéeyee foofee ca biir mairie ba ca Dakar dañoo amoon akub réunion ngir daal di waxtaanee ci seen budget de finance jëmale ko ci atum 2025 bi nga xam ne moom lañ war a liggéeyee ci fonctionnement wu mairie ba ca Dakar. Réunion boobee nag, conseiller municipal yi ñoo ko doon amalee ca Mbour Saly. Si li ni mel nag, réunion boobee njëkkoon nañ ko amal ci vendredi bi, daal di koy dellu di ko doon amal démb ci samedi si. Bañ koy amal ci vendredi nag, kookee di Barthélémy Dias ñëwul woon daal di teewee réunion boobee, waaye démb ci samedi si dafa ñëw ne day daal di teewee réunion boobee. Si li ni mel nag la ko conseiller municipal bii di Aline Meng daal di xamal que ne amul droit daal di ñëw ne day assister réunion boobee, ndax moom dañoo déclenché ci moom ak procédure de destitution, te li ni mel daal dinay sabab ñu daal di suspendre fonction de conseiller municipal am ca biir mairie ba ca Dakar. Donc amul droit dugg ci salle bi ne dafay daal di participer ci réunion boobee. Si jàppante boobee jaaroon ci diggante kookee di Barthélémy Dias ak Aline Meng nag, kookee di Barthélémy Dias da ko mujj xamal que ne moom ñëwul pour daal di participer ci biir réunion boobee, waaye dafa ñëw ngir teewee tàmbale waayu science bi, daal di fay amal akub discours de démarrage, bu paree day dem daal di ñibbi. Ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias waxee li ni mel nag, si la ko kookee di Aline Meng soog a bàyyi mu daal di dugg ci salle bi, amal discours am boobee ba noppi daal di dem ñibbi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.